Dañuy wax ki nga xamante ne mooy pilote bi na teg tànkam, na accéléré, pénétrer bëtt li nga xam ne mooy jaww ji pour mën a yegg si heure. Moo tax tey dañuy rattraper lépp. Bu leen jaaxlee ak man, tout est possible. Duñ def rek lu dul ziar leen. Ku ci nekk fa nga toog di ñu seetaan, di ñu bëggee saa su nekk, ñoo leen gën a rebéggee. Tey nag nee naa leen enjoy rek la enjoy. Nee naa leen dinañ def ay sélection Thione Seck yu doy waar yu neex. Xam ngeen ne man Thione Seck daf may bégal, waaye dinañ enchaîner Youssou Ndour yu tàng jëpp pour waajal li nga xam ne mooy mois de décembre bi, parce que nag am na njortu ni Youssou xanaa boog lépp loo xamante ne nii nag jàppoon na ko ak àddina bi nii ñu ko ñaanee, wax ko ne ko ñun bu la neexee mën ngaa dem noppaliku ba doyal, waaye nag ñu ni tamit jox ñu li ñu moom mooy dañu laa namm, sarax ñu ngir Yàlla ci mois de décembre bi nga génn fa seene ñoo bégal. Moo tax ku ci nekk nag prépare-toi, bu leen dara bert. À tout moment Youssou Ndour mën naa génn dugg fi nga xam ne mooy CICES, wala yóbbu leen ci benn stade, wala yóbbu leen ci musée yi, wala rek àndoog yéen faka saf. Moo tax bu leen dara bett, dem leen ngeen jënd seen ay robe sañse yu rafet, daw leen ngeen réserver seen ay robe sañse, préparer li nga xam ne mooy mois de décembre, parce que décembre à tout moment yéenay xool le 20 décembre ba le 31 décembre ba dugg ci janvier bi, à tout moment Youssou Ndour mën na leen a bett ne leen day génn. Balaa Youssou génn nag, yéen dem leen defar seen bopp, jënd seen i dàll, jënd seen ay robe yu am classe, préparé wu leen te xam ne à tout moment mën nañ leen a bett. Duñ def rek lu dul jàll ci anniversaire yi, doog a jàll ci publicité yi, doog a ñëw nag ci vidéo yu nice yooyu le. Ñi ngi wax joyeux anniversaire à Fallou Sey, doomu Binta Mbaw la ak Mass Sey, caatu yaayam ak caatu papaam. Ñoom ñu jël seen doom ji tuddee ko sëñ Fallou mi nga xamante ne macha Allah, lu ko waay ñaan mu may la ko. Kooku nag dañ koy wax happy birthday à Antagouri Fallou, sama doom ji, dundal ba doyal, sama sëriñ bi Séri Saliha, loo dund doyul. Di wax joyeux anniversaire Khady Dieye, Khady dundal ba doyal, loo dund doyul. Apulaay, bu fekkee ne am nga benn Youssou Ndour bu tàng jër jër jër, non tey fii moom day metti ndax sedd ba tàmbali na Europe ak Amérique, kon ñoom lañ fa seenee bégal. Ñu dem seetaan Youssou Ndour di ñëwaat ay ca.
Sabato gaaw na te sa fit rëy na lool. Ah ah, sa kattan bari na, sa bato gaaw na te sa fit rëy na trop. Wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko. Lu muy wàññi? Wàññi ko, wàññi ko, ëpp na. Lu xewati? Wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko. Ah ah, sa kattan bari na, bari na de. Sa bato gaaw na te sa fit rëy na lool. Ah ah, sa kattan bari na, bari na. Sa bato gaaw na te sa fit rëy na lool. Wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko. Lu muy wàññi? Wàññi ko, wàññi ko. Yow yaa ngi woon ëppoon nga 300 kilos.
Ablaye, lii neex na. Dañuy continuer rek bégal waa France ndax sedd bi dafa tàmbali. Te bu ñu demee France nag, Ndeye Mariam, madame Cissé ma nga fa, borom Dakar Afro. Moom commencé naa taal chauffage yi, nee naa la génne ànd yi, branché prise lépp, kër gi di tàng, di xaar nag monsieur Cissé Moustapha. Nee naa la dañuy dem ba Italie jox ko Binta Mbaw, madame Sey. Moom itamit ma ngay boyal ànd yi ndax commandé na fii ay cuuraam, cuuraayam yu baax. Sedd bi nag, yéen waa Europe, ñun tàmbalee guñ ndax ñu ngi bëgg a dee ak tàngoor, waaye yaa waa Europe, yéen dundu leen ko rek te toog benn place, bu leen def benn bruit. Waa amul di def ay erreur naan dafa sedd, ndax sedd bi bu jotee Europe ñu ci baree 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 bari, sama genre xarit boobu le, bëgguma tudd tur bi, Meta Balde, dañuy def ay erreur yu peta naan dafa sedd, c'est normal. Ay ca kon dañuy dem rek déglu beneen Youssou Ndour, di ko jox nag ki nga xam ne mooy Meta Balde. Kooku c'est ma jumelle, bëgg ma lool te yemalewuma ak dara. Di ko jox nag Ndeye Mariam borom Dakar Afro, jàpp taw bàyyi asgoro ko mën. Ndeye Mariam, maa ngi lay fóon bu baax, doomu ndeyu aji awa madame Samb. Di ko jox Rabi Séri Papa Samba. Papa Samba moo ko nopp ci biir xolam ni Papa laay nobee Codou Fall yaayu mbayta, noonu la Papa Samba nobee ki nga xam ne mooy Rabia borom France. Ñu dem dégluwaat beneen son Youssou Ndour. Tey dañuy bëggee rek xaar album bi. Ay ca, ay ca, barke Cheikh Béthio Thioune, di ngeen raté. Xaaral sortie officielle Youssou Ndour le 12 novembre. Mais man fom ma fomp ci Adja Ombali ko, bu fekkee ne robb yi ñëw na, dencal ma, dencal ma. Man sama taay caay ndee di da koo wàññi. Waaw, yow Apulaay, wàññil li, déglu ma ma wax. Àddina danoo bëgg a xam Youssou kañ lay génn. Ay waay, ndokk ndokk, sortie officielle pour Youssou Ndour le 12 novembre. Barke yonant bi, nouvel album 10 titres, déglu ba dee. Barke Cheikh Béthio Thioune. Daw leen nag, wuy ma, am ngeen temps de 12 novembre, am ngeen temps, mën ngeen cee fo, dugg ci xale yi, génn jaar fi leen neex, kër yi am bëttante, ngeen bëttante, xool seeni dëkkandoo, préparé le 12 novembre. Waaw, TFM da leen di assuré ba pare génne leen, àddina gis leen, ñu xam ne nag seen génn télé bii, barki Serigne Touba Mbacke, ci lu jaar yoon ngeen ko teg. Léegi nag préparé leen, dàpp nan date ba, date bi lan jàpp nii léegi léegi. Ay ca album bi nee naa leen 10 titres la, di ngeen déglu ba naax, te boo ci déglu rek, barki Serigne Touba, pour nga jàll ca beneen ba doo doyal. Nee naa la kon nag Youssou Ndour, nee naa leen bu leen topp neex-neex bi, mais déglu leen paroles yi, dina leen yokk jom ba pare delloo leen. Appelay li may wax, bu fekkee ne dëggal nga ko, jox ma beneen vidéo. Tey laay commencé wàcc, dinaa sol ñaari yére ci soirée Youssou Ndour bi. Dinaa njëkk a ñëwee tunique, su ma paree nag def sama toq robe comme li Viviane def démb, ndax Viviane nag démb toj na Cosmo. Xale yi fi mu nekk am nañ destination. Non, xale yi nag dëgg neexul de, danoo bëgg Viviane te danoo bëgg di dund lu bees, new look. Xaaral, man pareegu ma, Apulaay, may ma rek ma bam pare, may ma rek. Xam naa ne bukki yeey ñëw sax, mais may ma rek, ndax le 12 dañ ko war a waxtaanee. Bu dee demoo it dañ koy waxtaanee. Léegi nag am ngeen destination Cosmo la, ñoom Chon ak ñoom Ari Camara. Démb man musuma xam ne sama patron day baal, sama patron naaru kati naaru Aïda Coulibaly, démb dafa baal si muy Birane Ndour. Kon xam ngeen ne Cosmo neex na. Jour yaa fa nekkoon, ñoom Birane Ndour, ñu baax ñi ñuy tudd ci dëkk bi. Xale yi fi mu ne dañ bëgg destination bu bees tàq bu ànd ak classe, te Viviane ko yor fi mu ne Cosmo la. Jox ma jam ma beneen Youssou Ndour, ma jayaxu ci préparé, inspiré le 12 novembre na jug ci kaw.
Yéen ñëpp tàccu leen Abba, tàccu leen waay. Ñi nekk ci salle bi, technicien yeeg caméraman yëpp, Abba dirigel tàccu yooyu foofa, barewu leen waaye nag tàccu cey lii.
Baye Niass.
Ni ngay sàmmi yow sa bëggeel, da ngay moytu ñi lay fexeel, du ñu def lu dul waxi nobel, di la jéem a jaar ci feneen, essaie de courir quand de tourner, daw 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 daw, bul faat. Waaw, mbëggeel de dañu koy aar ne waaw, bukki dañoo bare ne waaw, mbëggeel de dañu koy aar ne waaw, ne bukki dañoo.
Toroxal buñ la doyadal, bëgg la nelawal, buñ la xoxotal, bu leen xoroxal. Rafetal, rafetal, jaru ko na ma ca yabu ca ne waaw ni mbëggeel de dañu koy aar, ni waaw ni bukki dañoo bare, ni waaw mbëggeel de dañu koy aar, ni waaw bukki dañoo bare. Buñ la toroxal, bëgg la toroxal, buñ la doyadal, bëgg la nelawal, buñ la xoxotal, ne bu leen xoromal, na ma ca yabu ca ne waaw mbëggeel de dañu koy aar, ne waaw bukki dañoo bare faa ne waaw mbëggeel de dañu koy aar, ne waaw ne bukki dañoo bare.
Apulaay nag yaa aay nag, Apulaay nag mbaa Youssou Ndour xam na ne macha Allah réew mi kenn mënu la fi. Mais Youssou nag na commencé classé nit ñi, classement bi jot na fi mu ne parce que 2000, mais c'est vrai que Youssou Ndour dafa war a def classement ndax moom macha Allah ba ko Yàlla teralee mu déparé zéro ba héros, carrière am kenn jàppu ci te ba tey jii li coow li bari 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 fëggaguñ ko jox ko kayit. Gàcce ngaalaama moom, waaye moom it na classé xale yi tàqale leen. Ay bu boobaa man damay taxaw ci gannaaw ndax xam naa dinañ ma woo, soxlawul may fësal. Youssou, bu dee yaa ngi may dégg wala bu dee Maodo wala ñoom ta Aïda wala Nelson mu ndaw sax mën na ko jottali papaam na classé nag gaañi ndax Apulaay mii macha Allah kenn mënu ko ci réew mi. Man waxatuma sama bopp waaye sama waa ji Pape Cheikh bu boobaa noonu lay woowee. Non, na Youssou classé nag, na classé nag, dëgg la, mais animation ak musique yam dafa ànd ak tendance ak tooñ moo koy neexal. Yii na Youssou classé te buy classé na bind turu télé yëpp, bind turu animation yi, animateur yeeg lépp. Xanaa bu boobaa Youssou maay nekk sa séex, man maa nekkul poulain kenn, maa ñëw ci télé bi macha Allah El Hadj Abou Bilaay indi ma fi, Buuba Ndour jàpp ci, Njaga jàpp ci ba ma yegsi ci say loxo, maa dul poulain kenn nag. Xanaa boobaa dañ naan seexu Youssou Ndour baa ngi moo déparé zéro ba héros, li nga am ci réew mi poté yaa ko liggéeyal sa bopp, diplôme baa ngi. Yokkal ma jox ma beneen Youssou Ndour ma nuyu ci Marie Niass Niass Kumba Abdalaay, boobaa dañ ko ciy boole moom itamit. Nee na ma laal yoon juumoo juumoo barke yonant bi. Di ci nuyu nag ki nga xamante ne mooy sama xarit bi rek, bàyyu basketteuse bi, bàyyu Leena Ñaa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Tonton Assane Ñaa maa ngi lay nuyu. Leena sama rakk la, moom mi ngi ci équipe nationale di ko yëngal. Ñu dem dégluwaat Youssou Ndour bi ñëw, déglu leen parole yi.
Amul njaay, waaw man mi njaay gëm naa ni sa xol dafa rafet. Yee Papa Njaay, pap yu bare dañ la xamul njaay. Waaw man mi njaay gëm naa ni sa xol dafa rafet.
Ça c'est vrai.
Ànd daal bi ci gën mooy bi lay wàññi ngir nga baax. Ànd daal bi ci bon mooy bi lay wàññi ngir nga bonooy. Nit bu lay wut jéem jéem jotu la, dina seet fi nga gën a jege mu jaare fa ba yàq la. Biraanoo bu ko faale.
Waaw waaw.
Ndax ku gis ku la neexoo waaw mu yóbbaale la.
Ça c'est vrai. Waaw waaw.
Ànd daal bi ci gën mooy Mooy bi lay wàññi ngir nga baax.
lan?
Ànd daal bi ci bon mooy bi lay wàññi ngir nga bonoo. Nit ku lay wut Jéem jéem jotu la, dina seet fi nga gën a jege mu jaare fa ba yàq lay.
Loo ci wax?
Biraanoo bu ko faale.
Ndeysaan.
Ndax ku gis ku la neexoo waaw mu yóbbaale lay.
Ça c'est vrai. Bi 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 la bi bi Bassirou Gueye bi bi tas tas batas tasa ba ba sa bi na ma la bre bre ful ba bi dana ma ceki res tas ay waay.
Luy duggit nanga ko xool, bul ca tiitalaate ndax ëllëg yaay rëccu da day wee. Bargito jogo may dawul kay ne jaayu yaay dawul xare boo seetloo wee feeñ na bët gànnaar. Eh bargito jogo may dawul kay ne jaayu yaay dawul xare boo seetloo wee feeñ na bët gànnaar.
Temuma waaye sama góow góow boobu rek, boo àndul ak sago da ngay foog ne tembee ko tane, parce que nee naa la boo defee ci sa xel mi problème, bëgg a indil sa bopp problème, lu waay def nga def ko problème, te loolu amul benn njariñ. Youssou première sorteem le 12 novembre la ak 10 titres, album bi day génn fan yëpp mi ngi studio, waaye ngir Yàlla bala ngaa génn classé. Waaw, jot na nag, maa ngi nii di liir sama waa ji Mati. Mati mi ci Kouthia, Mati nan la Jeng. Mati Jeng, maa ngi lire message am nii, sama waa ji kenn du yow. Xa yow it xam naa bu ñuy classé naam da ngaa émigré ji, mais Youssou dina la boole ci liste bi ñu xool ndax dóor nga am dóor nan la. Waaw, sama waa ji bu boobaa Pape Cheikh Diallo, xaw ma looy dégg yow. Yaa tàmbalee RTS, 2S, Walfadjri, Sen TV ba TFM te dara ñaawul, macha Allah, sama waa ji kenn newu la accim. Waaw waaw, tojal nañ la biteel, tegal la ay pot, mais waaye dara taxul mu bënn la, taxul nga daaru. Sama waa ji gën yow. Télé la, télé daa ànd ak tooñ, da ngay tooñ di tendance. Youssou ay temps mu musique tooñ. Est-ce que am ngeen benn son Youssou Ndour bu am tuuti tooñ? Ay ca mi ngi noonu, duñ def rek lu dul demaat nag nuyu ki nga xam ne mooy sama rakk ji rek. Ñu ngi koy wax madame Nia. Apulaay bu may wax da ngay déglu ndax ñi may nuyu nii ay kilifa lañ. Kii Mbàkke Mbàkke la, waaye ki muy sëyal taalibeem la ba pare moom it mu ëlbatiku jébbalu ci borom këram. Mbeen Mbàkke mii mooy wujjeek Anta ca Jurbel. Touba bi falaa daloon. Jëkkëram nag di gar mi ñu koy wax Mor Céramica. Barki Sëriñ Touba. La ca jumaay Touba ci ay marbre moom lay jaay fii ci butigam bii, Mor Céramica. Waaye tamit màggal gi yeew nay nag de, waaye lu mu tër rek laadum la. Kooku nag mooy chéri Mbeen ak Anta. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Mbàkke Mbàkke bu ñaawul bi. Di ci nag nuyu sama yaay, sama soxna, sama sëriñ. Kooku nag mooy soxna Bali Muntaxa. Kooku nag buñ ji wax di tër tëri ba jub ko, dañuy wàcc ba ci suuf, ràmbal ndànk rek, daal di ko ziyaar. Mbàkke, ñu ngi lay ziyaar sa digganteeg sa maam, sa baay bu tedd ba rek a ca dox, muy sëñ Souhaïbou. Barke Sëriñ Touba, bu la Yàlla defoon leneen it dañu lay topp sàkkantumaak bala suñ borom defee nga gën. Barke Cheikhul Khadim. Kon Mbàkke Mbàkke, ñi ngi lay ziyaar bu wér a wér. Di dem nag di ko jox sama waa ji rek, Pape Cheikh Diallo, bàyyu dadi. Réew mi ba nga juddoo ba tey yàggul. 82 ba 2021 yàgg na yàggul, waaye defoo fi dara lu ñaaw. Te li ñuy doyee doom bu baax nag mi ngi ci yow, ndax siggil nga koo bokkal, siggil koo àndal. Kenn du yow. Fàllu fàllu bi di nuyu nag maîtresse su Saliha Cissé, Diakha Cissé Madamel. Kooku la ñuy wax maîtresse Fatou depuis Mamadou et Bineta. Bëgg sama doom ji, jël ko taf ko ci xolam, yaayu Adja, maa ngi lay foon. Dañuy jàll rek ci beneen Youssou Ndour ndax temps amul. Mati nee na pare na, nee na je suis partant, nee na ma damaa émigré ji, waaye tamit bu Youssou di classé nan ma ci boole, ndax bu dee ay fen sax, ay fan yu néew sax, ah def naa ko ci TFM. Daa mel ne li dàq thème bi de. Mais Youssou nag na génn classé nag, ndax boobu ba tey nag ñu ngi koy déglu nag, bëgg nag ñu àtte ñoo gaañi nag. Waaye nag Youssou nag, même bu ñuy jël ndaare sax, génnal classé. Kaay ñu xeex, ku ñemewul du ko def, ñëw leen ñu xeex. Ay ca ñu dem déglu beneen Youssou Ndour pour préparer li nga xam ne mooy le 12. Day metti tey, il faut que may tooñ. Demal.
Waaw waaw. Bubakar ak Maamu Soka am sa te ñooñu Amadou Thiam Fatim Sey mooy seen baayo. Amadou Thiam Fatim Sey ak Ndodi Thiam Fatim Sey. Fatim Sey Tarala ta Jóob gile Birama Ñik ñaasa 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 Birama Ñik
Ngiri. Cey Waalo, cey Waalo, Youssou, sukar sa ca Waalo, Youssou, ceeb ba ca Waalo. Hey, ñasa Biram Mbañik. Adama Caamay seen baay, Baba Caam, Alaaji Caam.
Ay ca loolu nag mënul ñàkk nag ñu woo ci képp ku sant Caam. Nee naa la woy na ñi sant Caam, woy na Gaynde Njaay, woy na Njóobeen yi, woy na Jaaxa Siisa maa damel, woy na ñëpp. Moo tax dañ ciy woo nag Amadou Thiam Fatim Sey, kooku nag ndey naar Thiam a ko moom, moom mi moo bokk ak Ibader Thiam, moom mi moo ubbi barki démb école, tuddee ko sama caat mi muy Saliha des gens. Nee naa la mi ngi fii ci Mamel. Kon nag yokkal Thiam bi, Amadou Thiam Fatim Sey, na jolli ca kaw, na yéeg.
La ilaha cey. Amadou Thiam Fatim Sey ak Ndodi Thiam Fatim Sey. Fatim Sey Taranta Diop, gine Birama Ñik, ñaasa, ñaasa, Asmali Jaamo, Waalo kenn merul waaw, waaw.
Ngiri. Waalo, Waalo. Waalo, Maam Njaay Jor Caam.
Amadou Thiam Fatim Si yaay sama waay. Mani waro ni la neexee wax ji dama leer. Man naa maru naa ndox maa ngi walangaan. Yaay sama waay. Yaay sama waay. Juuna rëy na juumo waalo rëy na saay. Waalo ni la neexee ci Dagana. Fatim Si yaay sama waay.
Ma ñëw, ma ñëw, dara xewul. Xoolal, soxlawul benn problème nag. Apulaay fi nekk te li mu yëg lay def, may def li ma yëg wala Mansour. Ah mais may leen xale bi jàmm. Waaw, day soog a door. Apulaay day waaj a takk jabar, day soog a door. Xam naa dinañ la kar, mais may sa yaay, mënaluñ la dara. Defal lu la neex. Barki Sëriñ Touba, ku la jéppi ñàkk, ku la liggéey dee. Maa la ngem. Xanaa loolu neex na. Ba ma àndeeg yéen ba tey, lu ngeen ci gis ca kaw rek. Apulaay soxlawul sax nga naan yii yaay yii dañ may kar. Yow ku la kar, barki Sëriñ Saali, bala moo yegg si daanu. Maa la ngem bu may sa yaay. Ku la jéppi ñàkk, ku la liggéey dee. Barki Sëriñ Touba, lii laa wax, nga yokk son bi ba ci kanam ma wax leneen. Na dem na yu.
Waaw waaw. Boubacar ak Mamou Sow am sa te ñooñu Amadou Thiam Fatim Sey mooy seen baayo. Amadou Thiam Fatim Sey ak Amadou Thiam Fatim Sey Fatim sa tarala ta Jóob gile Brahma ñik ñaasa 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 bi Ramba ñi ko.
Ngiri cey waalo, cey waalo, Yusuf sukal sa ca waalo, Yusuf ceeb ba ca waalo, hey ñasa biram mbañik Adama Caamay seen baay, Baba Caam, Alaaji Caam, Jor Caam, Maguette Caam mi ñuy jooy, Baba Baay Awa Caam, Njire bi Caam waalo Mbooj.
Ay ca Amina, sa taay lan la? Waaw, dëgg neexul, su ma amutoon taay bu toll nii du ma mën a sol lii. Waaye taay bi nag da ngeen di wax ci teint bi, ndax ba ma bàyyee xeesal ba tey gis ngeen ni ma mel. Macha Allah, samay àq àq samay rew. Li tax ma ñemee sol lii, sama lépp dañ, sama yaram liis. Apulaay jëla samay tànk. Ah, ban xale ñeme lii ci mim réew? Xale yi di defanteeg man ay baa la nuy sol. Ay ca kon dañuy remercier rek waa Chine Lady encore. Merci beaucoup waa Chine Lady. Ñu ñëwaat nag ci Youssou Ndour yi waajal li nga xam ne mooy le 12 novembre. Am nañ yaakaar ni le 12 novembre, ci kàttanu Yàlla, billet yi dana génn. Defe naa xanaa bientôt nag. Xale yi teel a profité. Ku amul nag yaa ko teg sa bopp, ndax xam ngeen ne ren bu génnee ren mooy góor gi ci ruq bi, bu génnee ren bala moo génn déwén. Barki yonant bi Yàlla, ruq yim defar daa bari. Lii ruq la, mooy góor gi ci ruq bi. Ay ca mi ngi noonu. Yéen ñi soxla numéro Chine Lady pour mën a am taille fine, mën a am teint yu rafet, seeni réew dañ seen karaw ñëw, dem leen ngeen woote ci 75 524 45 45 wala 76 422 44 44 wala 75 636 33 33. Chine Lady nag, gis ngeen ne ba mu ñëwee Sénégal ba tey coow li dafa bari. Grande dame yëpp moom la ñuy naan, artistes yi moom kenn waxatu leen. Nee naa leen macha Allah, daw leen ngeen seeti waa Chine Lady. Taay rek, taay rek. Apulaay, ñu dem seetaan vidéo aji caam bi, daal di ñëwaat, ndax nee naa la moom itamit jigéen ñi bëgg lu baax, seeni jëkkër bëgg leen di defal ay cadeau, ñooñu la fi nekkal. Ñu dem xool waa Grazelia. Bu fekkee ne noppi na rek, ñu àndandoog moom le temps que ñuy nuyu nag Ndeye Marème borom Dakar Afro, Kani Gueye, Papa Gueye xaar Uba Ngom, maa ngi lay nuyu sama doom. Waaye waa Chine Lady maa ngi leen nuyu, ñoom Mama Dieng, ñoom Astou, ñoom ak Astu bu mag bi togg, ak Saliha Cissé seen xarit bi nga xam ne saa yu ñëwee lekk ci yéen dara, ak Mama Cissé Diakha Cissé Madamel, ak ñoom ñëpp. Képp ku nekk Chine Lady rek, ñu ngi leen di jaajëfal. Sénégal, daw leen ci VDN bi, di ngeen dugg ci boutique boo xam ne lu yàqu woon ci yéen da koy defar. Chine Lady nag fi mu ne ba mu ñëwee la bëri ay concurrence, ndax ay produits am la kenn amul. Ku ma xool su ma la fa yebalee war nga faa dem. Ñu déglu Aji Thiam, ay tendance am ci ay bijoux yu rafet pour les femmes. Ñu dem.
Bijouterie La Solution Sacré-Cœur indil na leen arrivage bu bees tàq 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 tàq.
Arrivage bu bees boo xam ni lépp raffiné, arrivage bu bees boo xam ne ay bijoux yu rare, arrivage bu bees boo xam ne ay bijoux yu am. Monsieur et madame Niang ak équipe bijouterie La Solution yépp ñoo ngi leen di xaar. Kookan la ñu ne Aji Thiam ak équipe am. Xoolal ma lii, lii jigéen bu ko gis sa xol sedd. Dañu xam ne jigéen ooray xaritam, moo tax bijouterie La Solution indi leen solution. Xoolal lii nga xam ne moom la defati ci ay bijoux en or. Bijouterie La Solution, di nga fa fekk or 18, 21, 22 carats. Lu gën a am classe nga ne ma bii la, lu gën a raffiné nga ne ma bii la. Xoolal ma lii ci ay collier, xoolal ma lii ci collier arrivage yu bees tàq, xoolal ma lii ci ay lam, xoolal ma lii ci ay bijoux rek. Ah, bijouterie La Solution, macha Allah lañ leen di wax. Jigéen ñi seeni xol seddati na, bégati nañu. Ay bijoux yu mucc ayib, raffiné lool. Te it bijouterie La Solution am nañu solution pour képp koo xam ne da nga bëgg a jënd en privé, nga woote en privé, ñu jaay la en privé. Ah mbokk yi, bu fekkee ni bëgg ngeen ci loolu nga xam ne moom la ñuy wax une femme benn boyetu or, jigéen bu nekk boyetu or. Ah, bijouterie La Solution am na ay feem yu mu leen defal yoo xam ne bu ngeen ñëwee xam ne lépp dëgg la. Bijouterie La Solution nekk ci deux voies Sacré-Cœur yi, diggante jumaa ji ak pharmacie Mame Oumy Gueye, jano ak Sénélec bu bees bi. Woo ko 78 388 61 61, 78 388 61 61, 77 720 17 17 wala 77 720 27 27 wala 78 153 53. Bu lay neex nga woote wut rendez-vous, daal di def li nga xam ne moom moo di vente privée pour yow kenn, ñu daal di lay tegal say bijoux yow kenn. 77 554 58 62, 77 554 58 62.
Ay ca li ñu wax ci waa Grazelia mooy l'Islam 2. Nee naa la bijouterie la, waaye moom itamit du boutique, du store, du magasin. Nee naa la boo yeggee di nga fa fekk jeeg bi. Su ma nee du boutique, du store, du magasin, nee naa la moom musée la. Bu ñu nee musée nag, li ngay seet boo duggee ci musée doo génn te amuloo ko. Ci boutique ngay dugg ñu ne la am nga, mu ne la jeex na. Ci magasin wala store ngay jënd ñu naan la périmé na wala jeex na. Waaye musée, ku ci nekk xam ne ku ci nekk la nga soxla, partie bu la neex ngay jaar pour am ko. Moo tax daw leen ngeen seeti Aji Caam. Ba pare nag, li ci gën a neex, ni may jëndee or léegi lay jaayee jeeg ji or. Demul benn jeeg déplacé tul di taal oto di jëndi or di fa daje koo xamante ne nii doo bëgg mu xamal la, parce que boutique moom ñëpp a fay dem, rawatina Aji Caam. Màkka sax dañ fay jóge di ñëw fii di fa jënd or, macha Allah. Moo tax nag boo bëggee ay bijoux yu am classe, da nga koy woo mu def mallette ba mu fees, ñëw ba ci sa salon, nga seddal clim bi ba mu sedd, mu lalal la, def salle bi lalu urus, nga def tànn sa bu la neex, choisir lu la neex. Ba pare boo amul goût mu tànn la la. Looloo tax ñu ne bijouterie La Solution, chaque jour am na solution pour yéen jigéen ñi. Kon daw leen ngeen seeti Aji Caam. Rawatina nag dafa defoon tendance su màggal, indi arrivage yu amul fenn. Gis ngeen ren, macha Allah, ni or bi baree Sénégal, motif bi lépp Aji Caam la. Kon dem leen ngeen seeti Aji Caam. Léegi nag jëkkër jaa ngi noonu, gannaaw suba ak jàmm dégg naa ci lay wàccaat Dakar. Ndax lan? Tendance su gàmm. Ku ci nekk xam ne ne bésu Seydina Mohamed bi, jigéen ñi dañ cee war a taaru, sol ci lu yiw, takk ci or yu takk, ba pare toog ci tant yi fi gën a leer nag. Nee naa leen takk or bu bari wàññiwul dara ci jigéen. Boo ko mënee te attan ko rek def ko. Ku Yàlla teral génne ko te xam ne àddina jeex na. Kon ku ci nekk bàyyi leen ko mu def li mu sentir te bëgg ko. Ñu ciy nuyu borom or yu bari yi nekkoon Touba. Ajaratu naka xaw ma nan faal série tonton Askia, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Man dama ko bëgg ndax dafa rafet, lu mu takk it motif la. Kon nag ñi ngi lay nuyu bu baax, madame Fall, madame Askia, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ay ca ñu dem nag ci ki nga xamante ne nii nag mooy borom birthday bi tey, ñu koy wax Fallou Sey, Sey Biram naaru Binta Mbaw. Yow macha Allah, ba sa yaay jëlee sa papa ba tey xel yi dafa dal. Waaye nag xel yi ba mu dalee mooy ba nga ñëwee ñu dippee la sa turandoo bii di sëñ Fallou, nga xam ne moo faj aajo yëpp, barki Sëriñ Touba. Ay ca dañuy dem ci ki nga xamante ne nii nag mooy sama waaja, duma ko bàyyi benn yoon, bàyyu dadi bàyyi Cheikh Diallo. Nee naa ko sama waaji, kenn du yow ci mim réew, fi nga jaar ni mu baree te kenn du ne la àccim kaay li nga fi waxoon baa li nga fi def. Tàllal loxo sax jomb na koo def sama waaji. Li ma naan ko dinaa woo yuusu kalaame la ak moom nag ngay wax sa soxla, ndax loolu dafa xew ci réew mi. Mu naan ma damaa mel ni yow. Diallo Jéeri, yàlla na sa jàmm yàgg. Ay ca dañuy dem nag jox ko ki nga xam ne mooy Kati Konaté. Lii ñuy def yëpp dañ koy def pour préparer li nga xam ne mooy le 12. Thème beeg lépp dañ koy aj ba le 12 romb, ndax chaque jour ci le 12 la ñuy wax, ndax lu gëj a am bu amee nit ñi dañ naan lu ko waral. Ba tax na génn Youssou Ndour bii muy waajal le 12 novembre.
Kii kan moo ko yedd? Mu naan ay damay noppaliku. Mais yow dangaa moom sa bopp. Moomoo sa bopp, askan wi la moom. Ngay artiste boo xam ne nag, barki Serigne Touba, li nga mënal sa réew, Michael Jackson sax defu ko fa. Ndax yaa ngi ci lu ne te boole woo ko wax. Ndoura Wali Mbergane, génnal laa la wax nu mu gën a gaawee. Ay ca kon dañuy waajal rek li nga xam ne mooy le 12 novembre. Mati nee na moom itamit dana ñëw. Xale yaa ngay jóge fu ne. Héey, Sané nee na moom le 12 novembre gëj na Sénégal, waaye ku ko fi dëgg ne ko masta. Kon nag le 12 novembre Bercy lay nuróol. Préparé leen yéen waa Angleterre, Amérique, partout dans le monde, Sweden, fu ngeen mënti di nekk rek, jël leen avion yi daal di wàcc Sénégal, ñu dem nag ca Youssou Ndour ba le 12, te xam ne dana toj. Li may bëgg a wax mooy teel leen jënd seeni billet, denc ci seeni poche, ndax lu gëj a am ñëpp di ko xaar. Buñ ko annoncé, ku ne jëlal sa matuwaay ndax nga mën a am ci mbir mi. Ay ca Apulaay, ñu dem dégluwaat beneen Youssou Ndour, doog a ñëwaat nag ci wax ji. Li waral wax ji yëpp dinañ ci ñëw. Ah, loolu yëpp laajuma la ko, Youssou Ndour laa wax. Ñu dem, ay ca yokk ko.
Du lii, du lii, bëgg naa nga lekk ma wala bokk nga fiiri ma, xamal ma lu ne. Danga maa woo sa gàlle, ma ñëw nga mel ni xaale, yow daal yow tëbbal faale, danga baax di tappale, ah bu fekkee ni pare woo, waruloo ci yoon ne kale yow bulu ma def loo, lu ma nit ki di xeebe, léttu ma baa nga firi ma. Bëgg naa nga léttu ma wala boog nga firi ma. Léeg-léeg sax nga yónni ma, ma dem bay dem nga téye ma. Léegi sax dematuma, daa may bañ nga dugal ma. Ah bu fekkee ni pare woo, waruloo ci yoon ne kale yow bulu ma def loo, lu ma nit ki di xeebe, léttu ma baa nga firi ma. Bëgg naa nga léttu ma wala boog nga firi ma. Waaw, bari pexe weesu nettali sa géntu moroom. Waaw, bëgg nga ma demal la, wax ma kon li ne ci yow. Waaw, bari pexe weesu nettali sa géntu moroom. Waaw, bëgg nga ma demal la, wax ma kon li ne ci yow. Ma baa nga firi ma. Bëgg naa nga léttu ma wala boog nga firi ma. Soo ma waxee fi nga bëgg a dem, ma wax la fi ngay jaar. Demal bul dem, waxal bul wax, doxal bul def. Man daal sonn naa, sonn naa, sonn naa. Bëgg naa nga léttu ma wala boog nga firi ma. Bëgg naa nga léttu ma wala boog nga firi ma. Bëgg naa la tey, bañ naa la suba, kon xam naa gannaaw suba bëgg bañ laa. Bëgg naa la tey, bañ naa la suba, kon xam naa gannaaw suba bëgg bañ laa. Bëgg naa nga léttu ma wala boog nga firi ma.
Noonu dañu koy jox nag ki nga xamante ne nii mooy Aliou Ka, xaritu ñëpp. Aliou Ka, ñi ngi la koy jox bu baax a baax, di ko jox nag Awa Gueye, sama rakk ji. Moom itamit nee na na Youssou classé, wax na dëgg. Sama rakk jooju nga xam ne mi ngi bàyyeekoo Gambie ba Sénégal, nee na dëgg la, wax nga dëgg, na Youssou classé. Ay ca ñu dem nag ci benn anniversaire léegi ñëwaat. Apulaay, am na photo bu ma la yónnee. Waa kii korne ndax seet la indi bokk. Kii korne, kii du ngeen ko xool. Est-ce que indiwul seet? Indiwul seet. Kër gi ku fi takk ñaareel wala ñetteel ak ñeenteel. Xam naa kii daa takk seet, ragal koo yóbbu këram di ko wàcce TFM. Fii lu ne am na fi. Ay ca mi ngi noonu, ñu dem na baas na wàcc. Ay ca Apulaay, ñu dem nag ci anniversaire yi. Kii nag ñu ngi koy wax joyeux anniversaire à Olimata Mbeng, longue vie à Olimata, loo dund doyul, de la part de Apulaay. Olimata Mbeng, yow sama doomu bàyyiwu sër nga, sama taawu yaay ja Mbeng Mboor Caane Mbeng la ñu koy wax. Kon Olimata, ñu ngi lay souhaiter tout le bonheur du monde, dundal ba doyal, sister d'amour, plein de succès. Ay ca ñu dem ci ki ci des, Apulaay. Kii nag ñi ngi koy wax Lena, moo nekk ci équipe nationale bu basket Sénégal. Apulaay, yónnee naa la léegi benn photo. Lena la tudd, du anniversaire am. Kii sama rakk la, bàyyi ma nga ba Angleterre, di sama mag, di sama nijaay, ñu koy wax monsieur Nia, di waaju am jom, ma nga ca biir Angleterre, ca London. Moo jur Leena mii ngeen di gis ci biir équipe nationale basket Sénégal. Dama bëgg rek ngeen xàmmee ko parce que télévision la ñu am. Profité leen yéen ñiy génn télévision, bala ngeen a bàyyi wala ngeen fiy jógee ngeen maye ay chance. Moo tax kii mooy Leena, sama rakk la. À partir de tey dee leen wax Leena rakku Amina Poté. Xale bee ngi yëngal àddina, barki Serigne Touba, toj na FBI ba pare ñëwati Sénégal yëngal ko. Ah, NGA la ñuy wax. Ok, Aïcha mi ngi noonu. Leena, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax de la part de papa ak maman. Di dem nag ci ki nga xamante ne nii nag mooy kii kan la? Yow sa photo bi fulu na, lii mbaa jàmm la? Kii est-ce que feebarul? Photo profilam bi dafa fulu. Ah, kon dañuy nuyu Naasi Mbuub, ñu ngi nuyu Naasi Mbuub bu baax a baax, di nuyu ki nga xamante ne nii nag mooy Awa Gaye, sama rakk jooju nga xam ne ma nga jóge ba Gambie ñëw fii Sénégal di dóor waar. Moom itamit nañ gaaw rek Youssou woote ñu classé nag, daal di xool mbir mi nu muy demee. Ay ca di nuyu nag ki nga xamante ne mooy waa Gaye Seck Déco, di nuyu nag madame Gaye bu baax a baax. Di nuyu madame Gaye, xale bu am jom. Di nuyu nag madame Seck, xale bi nga xam ne day teel a xëy guddee wàcc, ndax lan? Bëgg a noppal jëkkëram. Waaye nee na jëkkër ji ñàkkul jom, ndax lu mu am jox na ko ko. Madame Seck moo wax loolu. Ba pare nag am jom, ànd ak madame Gaye, Gaye moolum géej, xale bi nga xam ne dafa jël jëkkëram nopp ko. Xale yi dem leen, tontine baa nga fa. Bu ngeen bëggee ci lal yi ak armoire yeeg télé yi, da ngeen di dem ca foofu, tontine baa nga fa. Bu la neexee jënd liquide, bu la neexee ñu lebal la, bu la neexee nga bokk ci natt yi. Bu fekkee da nga leen a bëgg a jot, mën nga leen a woo ci numéro téléphone yi: 77 389 58 64. Kooku di wax kan la? Ah, waaye yow tamit lii mbaa jàmm la? Ay ca mi ngi noonu, dañuy dem rek ci waa Guèye Seck Déco, ñu demaat déglu beneen Youssou Ndour. Apulaay, beneen Youssou Ndour bu gën a saf nag laa soxla, bu tàng jëpp, ndax dañuy waajal le 12. Xale yi namm nañ ambiance te xam nañ ki leen ko mën a jox muy Youssou Ndour, te ñun dañoo déey nañu Youssou dana génn le 12 novembre, kon dañ koy waajal, préparation baa ngi nii. Ñu dem déglu leneen. Apulaay, yaa ko teree neex.
Wàññi ko, wàññi ko. Ah ah, sa kattan bari na, bari na de. Sa bato gaaw na, te sa fit rëy na lool. Ah ah, sa kattan bari na, bari na. Sa bato gaaw na, te sa fit rëy na lool. Wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko. Lu muy wàññi? Wàññi ko, wàññi ko. Yow yaa ni woon ëppoon nga 300 kilos.
Ah bon?
Te bis bu ne benn xam nga daan añ. Nga nekk fi ati fi Obama ñëwee.
Sa waay.
Yow yaa ko gis muy dox. Pikine amoon na fi gaynde gu rëcc parc Hann. Nga nekk fi yow yaa ko jot ba mu nelaw. Nga ni ma amoon nga benn bateau Guinée. Te waa Nations Unies nga ko daan luwe. Diggante États-Unis ak Guinée. Dawoo ko daw lu ëpp ñaari fan. Am na benn bés nga ni ma may boy. Keroog daje naa roi des arènes. Am na benn bés nga ni ma may boy. Keroog daje naa roi des arènes. Benn loxo laa ko yëkkatee ni ko félicitation. Benn loxo laa.
Dañuy nuyu waa RDV, ñoom itamit ñi ngi réagir. Ku ci mel ni Ndeye Madd nee na moom it waa wax na dëgg, na Youssou woote. Xale yi ñeme nag te gëm seen bopp ñi ngi wax de. Alima Ndione nee na poté juumoo, na Youssou woote. Dëgg la, ñun danoo yàgg a xeex te kenn tàqale wuñu. Ay ca te Youssou nag fi mu nekk yàlla yow la jiital ci réew mi de. Coow li li muy bari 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 nag, bu coow li seddee ba xeer yi dal, station yi wàcc, ngeen bàyyi vitre yi ngeen di toj ak oto yi ngeen di lakk, bu ñu waxtaanee ci suñ biir Youssou fi ne. Barke yonent bi. Waaw, kon nag Youssou génnal àtte sa doom yeeg sa jarbaat yeeg say employé, ndax fi mu ne nii nag il est l'heure. Xale yee bëgg te Youssou nag booy àtte na nga ut ay jury yoo xamante ne du nu far. Waaw, man ragaluma. Waaye itamit booy àtte na nga àtte ci ponctuel, ñëw heure, na nga àtte ci liggéey ba sa lépp tooy xepp. Loolu it Youssou na nga ci wax. Ay waay, te Youssou boo taxawee di àtte, bala ngaa àtte nag ñu poser question, ñu wax ku ne di nga mën a muñ. Man xamoon ngeen ne bu ma juddoo tukkal jamono pour man mi, ah moo man xoolal fu ma jaar yoon la, aw ma bàkkaar. Waaw waaw, zéro ba héros. Réew mi macha allah, la plupart kuñ fi tudd ne la diw dañ naan doomu diw, waaye man du ma doomu kenn nag. Sama ndey xamu ko, ke sama baay xamu ko, macha allah, gàcca ngaa laa ma. Ay man mbaa duma catu sama bopp. Te ba ma jugee ba tey nag, li tax xale yi ku ci xàccib dóor danga naan buñ dóoree bu fayoo dañuy rey, moo tax dan maa bërngal rek. Kon nag Youssou génnal àtte gone yi, sinon suba dinaa wax lu gën a garaaw lii. Il faut que Youssou génn àtte ñu. Youssou yow dégg nga, xoola roi des arènes nag, dëgg neexul nag. Youssou laal nga ci dig su door yi, macha allah, ba ngay féete milliards yi boobu ñun juddu wuñu. Nga dégg nag TFM ubbi nag, nga dégg meilleure télévision. Waa mbay nag génnal àtte ñu nag, ñu ni tamit ñu xam meilleur lan lan. Ay bu boobaa Pape Cheikh yow looy dégg? Ay meilleur lan ngay dégg? Bu boobaa tutaan dana musooroo 20 mètre kanigee Papa Gueye xaar jënd HLM aram jënd gël tàppe barke yoonant. Eh wuy ma, xale yi takku leen nag, Youssou génn àtte ñu nag, dafa jot nag. Dañoo yàgg a xeex nag te mbir mi dóor yi daa metti. Il faut que ñu génn, il faut que nag ñu génn nag. Xam nga réew mi danoo tàmm ku ne xam nga ko la mën dañ ko dul xooma lan, mais nag fi mu ne danoo bëgg a wax nag. Ok, Youssou ngi nii dana génn le 12 novembre. Mi ngi fanaan fan yi yëpp studio, amul jot, lekkul naanut. Boo waxee mu ne sénégalais yi comme dañ maa namm, xanaa au moins dinaa teg ci seen loxo loo xam ne mën nañ koo dégg. Waaye ñu nit comme danoo yàgga soon, danoo bëgg nga àtte ñoo gaañi. Ay ca le 12 du yomb, xale yaa ngay jënd seeni dàll. Kii nee na ma man poté ba ma yëgee ne Youssou day génn ci laa teel a woote Turquie pour ñu jëndal ma robe bu baax. Bul dem Turquie, Adja Ombaliko ngi, wala nga woote waa Albamba. Waa Albamba ñoo ma solal lii ma sol. Te xale yéen nag le 12 damaa bëgg ngeen teel a woo Amélia, teel a réserver seen ay maquillage ak seeni bopp, ndax réew mii awaa ko moom. Waaye réew mi ku ne xam ne amee la ko poñe. Doomu ndeyu musu ak Cynthia, doomu ndeyu dëggeen ak ñoom ami ak ñoom Koura, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu nag ki nga xamante ne mooy borom Aminata Tour, Adja Lolo Sirema ca ndaam njàmbur njàmbur bi. Nee naa la Louga nga jóge wàcc Dakar, waaye taxul nga ñàkk jom benn yoon, njàmbur njàmbur nga. Kookoy borom Aminata Tour, agence de voyage la yor. Di nuyu nag ki nga xamante ne mooy Binta Mbaw Mbaw ngaa la uude, sama waa ji nga xam ne ba nga jàppee ba tey ba woo. Barki Serigne Touba Mbacké, dooma tendance, dooma gaaruwaale, dooma def dara lu ma metti. Barki Serigne Touba, bu ñu waxee nga ne suwaay bi sama waa ji, yow ku la jàpp téye la, ndax bari nga jom te am ngay valeur. Man damay tagg sama bopp ndax maa gën a xam nit ñi sama bopp nag, ndax loo ci yóbbante géwél am loo fàtte, wala géwél bi wax am lu mu fàtte. Kon dee leen tagg seeni bopp. Ay ca ñu daal di dem nag ci beneen Youssou Ndour pour waajal li nga xamante ne mooy le 12 novembre. Mais damaa fogul nag ne xanaa Bouba Ndour ñemewul a takk jabar wàcce ko ci télé bii. Mansour, non mais lii corne oto Buuba la. Waa dégg nga, waa dégg nga lii, ah waa dégg nga, waa kii daa takk jabar nag, oto bi oto Buuba la. Bu dee ci biroom lay wàcce seet bi nañu wax. Di nuyu nag Papa Laay mi nga xamante ne mooy borom Range Rover yi. Papa Laay, bu dee oto Buuba Ndour bi dafa paan, ñëwal nga joxal ma ko benn Porsche Cayenne wala benn Range Rover. Barke Serigne Touba, chéri Codou Fall, sama waa ji, yow yaay dagg buumu gàcce yi, te nag loo lekk rek yaa ko liggéey. Nee naa la nag dara jomb la Papa Laay. Ah léegi lii rek la ñuy def, dootuñ tem, dañuy toog ci télé bi rek di waxtaan ba jamono del si. Fii ak un mois ñu tàmbali tem bi. Xale yi nee naa leen man bu ma temut sax day gën a metti, ndax xam nga Youssou Ndour yi ngeen fi déglu yépp ay tem la. Kon dee leen bàyyi rek ñuy tem, peut-être samedi. Waaw, di nuyu nag ki nga xamante ne ni mooy Codou Fall, Borom 637 bi ci man, xale bi nekk Sonatel, macha Allah, géré place am, fees ko dell, yaayi mbayta, xale bi nga xam ne nag yow noboo sa jëkkër moom dong, sa jëkkër ci boppam moo la nopp, nga soog koo nopp. Say goro cliqué j'aime ci yow, say njëkke validé ci yow. Kon nag ñi ngi lay nuyu bu baax, Papa Laay borom Range Rover yi, barki Cheikhul Khadim Mbacké, say oto amul Sénégal. Nee naa la bokkoo gone yi nga xam ne coppet coppet rek la ñuy def. Barki yonent bi, am xaalis ak nuru ko am xaalis du benn. Papa Laay dafa am xaalis, le jeune milliardaire, ba pare boole koog noppi jàpp njàmburam. Ñu dem nag gërëm ki nga xam ne mooy sama waaja rek, kenn du moom, sama bàjjen, sama soxna. Nee naa la kooku nag mooy soxna Bali Muntaxa. Nee naa la yow li dal sëñ Bamba sa maam moo la dal, ndax sëñ Bamba nitu baatin yee ngi dem ci moom, nitu zaahir yi di dem ci moom. Nit ñi nag dañuy jaawale, ndax dañuy fowee kii nitu zaahir la ak kii nitu baatin la. Am na nitu zaahir yoo xamante ne boo tegee nitu baatin ñoo leen gën a jege Yàlla. Ba tax na soxna Bali Muntaxa, yow suñu bàjjan nga ba pare di ndey di seex tëddee jaaxaanaay. Ñu ngi lay ziar bu baax Mbàkke, di la ñaanal Yàlla bàyyi la fi, di la ñaanal sa barke maam topp la ci barke Cheikhul Khadim sa maam, ci barke sëñ Souhaïbou bu sa baay bu tedd bi. Soxna Bali, kenn du yow, yiw nga, baax nga, fonk nga sa bopp, bëgg nga say taalibe. Kon soxna Bali Muntaxa, li ngay liggéeyal sëñ Muntaxa mi, Yàlla bu mu niil ci barke Seydina Mouhamed. Ñu déglu sëñ Modou Bousso Dieng bi may ko fàllu fàllu yokkal apulaay demal.
Jërëjëf Serigne Touba, cey Serigne Touba Mbacke, cey Apulaay, jërëjëf. Waaye kenn du Youssou ma jigéen mi nga xamante ne macha Allah moo jiite gaa ñi ànd ak ñoom. Luñ ko dóor du fayu, luñ ko wax du tontu. Ba pare nag mu ànd ak gone yi, ku ci nekk am làmmiñ te doo ko tontul, doo dóor, doo saaga, doo fayu, fayuwu leen dara. Barki Serigne Touba, ñoom daal kaay ma wax la, bu jëf ji di wala ngaan mooma, waaye bu wax ji jógee du moom. Barki Serigne Touba, te le 12 ngeen di xam ne lu mu noppi woon dëgg la nag, din foog mu génn, ndax moom xam nga day yàgg a noppi. Xam nga Youssou ay temps sax dama naan ko: mais Youssou, yow sa noppi gii lan moo ko waral? Mu ne ma parce que bu ma génnee wax lu nit ñi mën a dégg. Ba tax na le 12 bu génnee dana wax nag lu ngeen. Youssou nag na nga fexe nag ba le 12 na nga teg ci suñ loxo yii dara ak luñ mën a dégg. Album baa ngi noonu di waaj a génn. Barki Serigne Touba, démb lañ ko sóob ci cin li rosi. Ay baaram, ay baaralam nag, gis nga Youssou Ndour mii ngeen di gis nag, ay baaralam, ay baaralam pour mu baaral ko yekk ko nii fowul. Du naan sax ndox mu sedd. Loo wax mu ne cordon vocal yi laay bañ a sonal. Ñu dem nag nuyu ki nga xamante ne mooy Jaara Gueye, doomu ndeyu Faati Gueye depuis Soprim. Kon toute la famille Gueye ñi ngi leen di nuyu de la part de, pourtant nag man mënoon na maa boole Oustaz Pape Hann émission di déggoo ma ne la man lii xoolal lii may def dara ñaari dërëm du ma ci fekk. Li américain bi naan nothing du ma ci fekk. Dañuy dem ci Yuusu kalaame, ma ne ko li may def aayul. Yuusu ne ma yow lan nga def? Ma ne ko xool ko ci YouTube bi. Oustaz Pape Hann bu yeboo rek ñi ne ci réseaux sociaux bi nan ko bàyyi. Ku ko woo ne ko oustaz damaa bëggoon interview, mu ne la li nga soxla ci man, waay waay ci barki Seydina Mohamed, demal nga dagg ko ci ki nga xam ni mooy YouTube bi, sama émission yu am solo yépp nga fa, ndax mënuma wax ci télé, wax ci réseau social. Oustaz bii de barki Sëñ Touba nee naa ko oustaz yépp a ngi indi problème, mais yow moom yaa ngi fi rek. Même oustaz Youssou da leen di àtte tamit, def leen nii. Ñu daal di ñëw nag ci benn anniversaire boo xam ne anniversaire bu ñu ma yow tamit animation la nu wax. Animation bu la neexee sax kenn moomu la. Ñoom dan laa embauché, defal la contrat CD yii ne la animel. Animel mooy tojal dëkk bi. Waaye yow tamit fii li fi Aïda Patra def ñun dañ ko fee mën a def. Ñu koy nuyu suñu yaay jooju di ko rendre hommage, yaayu Khadija ak Mami Ndiaye, maamu Dadi. Am na caat Aïda, caat bi xaw ma nu mu tudd, waaye xam naa Mami, xam Khadija. Khadija mooy sama rakk ji nekk 2S tan xaw a nuroo te mu dàq ma. Waaw, léegi nag dañuy dem ci anniversaire, mais man damay animé, su ma neexee indi sama cin fii boyal ba mu boy ba jàpp fii. Waa restaurant Jacob New York maa ngi leen di nuyu. Barke yonent bi, ku ngeen bëgg moo leen raw, man maa leen raw. Su ma neexee animation la ñu wax, animation nag bokkul ak journal. Présenté ko di wax li xew ci réew mi, Colobane ambiance ba dafa bari, centenaire nit ñaa ngay xeex, mars baa ngi. Non, man defuma journal, man j'anime, man damay animé. Mënoon ngeen maa bàyyi rek ci thème yi, ngeen naan ma thème yi aj ko ba après Youssou Ndour bi. Lii a gën a metti thème bi, di ngeen ma delloowaat ci thème bi, ndax lii a gën a metti thème bi. Su ma neexee suba damay indi fii sama cin boyal ba télé bi jàpp, ñuy wax ma ne leen damay animé rek. Tutaan jàkk xam ne li may wax. Barki Serigne Touba Mbacke, directrice la woon ca RDV ba benn baas ne fi newee si àddina bi. Waaw, ñu koy ñaanal suñ papa ju baax jooju nga xam ne tabax na fi jumaa, tabax fi ay jàkk, yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana. Waaw, xam nga tonton benn baas mi nga xam ne lu baax rek ci réew mi def na ko fi, bàyyi siidee kii ñoom Benjamin wala du noonu. Ah d'accord, léegi nag na baar rek ma wax ci anniversaire bi Mbisaan Ndooy, Ndooy Maali Maram Ndooy borom hee sama waajaa ngi, sama waajaa ngi, ndama ngi ci gàccee ngi ci séeri loota. Barke Sëriñ Touba, taaw bi mën la ko tuddee, ñu koy wax Amina Poté Ndooy. Keroog ba jabar ji wasin Angleterre la ma fekk, maa ngi moom a àndoon. Mbisaan Ndooy maa ngi moom Amérique, maa ngi moom Angleterre, maa ngi moom France, maa ngi moom Chine, maa ngi moom Dubaï. Ah Mbisaan, happy birthday sama waa ji. Damay bañ a continuer cat di la dugg, nit ñi di xam fi nga jaar yépp ci àddina. Waaye bu doon doy doy na, barki Sëriñ Touba Mbàkke, bu doon doy rek doy na, ndax xoolal reer nga ci reer yu njëkk ya. Kon sama waa ji dundal ba doyal séeri loota. Xale bi teral ay mbokkam, xale bi nga xamante ne Gueule Tapée la juddoo ci centre ville bi nag, centro la ñu koy wax, italien na centro, tubaab naan centre ville, olof naan digg dëkk bi, fa la juddoo. Waaye nag kaay ma wax la li dal Birane Ndour mii la dal, fuuyoo bewoo reewoo te loo wax dëgg la. Youssou Ndour fu ne ànd na fa ak yow te dara musut génn nag ci réew mi ñu ne Moussa Mbisaan Ndoye ko génne. Kon nag sama waa ji, sa bés bii man na nga ko dund ay ati ati at. Man damay animé, ah man damay animé, animation ci yii la. Mbisaan dundal ba doyal, loo dund doyul sama waa ji.
Yow mii nag yaa jara bàkk. Réew mi nag, kaay ma wax la, bàkkatuñ gor ñi, bàkkatuñ ñu taaru ñi, bàkkatuñ boroom yax yu rëy yi. Léegi boroom xaalis yi ñuy wër di leen bàkk ak boroom wax yu rëy yi. Moo tax ma ne leen valeur amatul njariñ. Ku yebu liggéeyal am l'argent def ko ci sa poche ndax moo fiy dox. Barke Serigne Touba. Kon happy birthday Mbisaan, loo dund doyut. Léegi nag may ma ma remercier Amélia mi nga xam ni dafa xew. Maquillage bi rafet na te cherul. Jël leen numéro téléphone am, Amel Beauté. Sama waa ji, sama waa ji, ndama ngi ci, gàccee ngi ci. Jël leen numéro Amel Beauté. Cheveux naturel yi ngeen di wér te mënu leen koo am mooy cheveux pur bi nga xamante ne boo ko tegee at doo ko peñe, da nga yeewu dugal sa loxo mu delluwaat place. Nee naa leen or 18 bee 14 moo dàq 21, mais 21 bee ko gën a cher. Barki Serigne Touba. Waaye kaay ma wax la nag, greffage bala moo baax dëgg nga teg ko te doo ko peñe. Ci Amélia la am. Maquillage yi la lay defar te cherul. Réew mi kuy anniversaire, ku ñuy ngénte, ku ñuy tudd, fooy dem dëj sax, Amélia da koy maquiller. Jël leen, mooy maquiller artistes yu mag yi ci réew mi. Di ngeen seetaan Bijou Ngoné, di xool Amina Poté, di xool Viviane Chidid ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënuñu leen a lim. Kon Amélia numéro am 77 la, 544 28 78. Ma ñëw ci sama waa ji ma solal lii nga xamante ne ku dul taay fin mënoo koo sol, ndax nee naa la plume d'habillement day am ci télévision. Nee naa la kon suñu ko borom boutique yi wàccee dañ leen di gërëm. Ah waaw, kooku nag mooy Albamba Sop, moo ma solal salopette bu rafet bii. Combinaison la nu koy wax, pompis ñiy jaay essence di ko wax summi solaat. Waaw, noonu la tudd. Bañ bi na ma bàyyi 77 bilaay nag xolal damay forek ci yii may def yëpp ambiance la, ndax xam nga bientôt Youssou day génn tàqale nu ñun ñëpp. Moo tax nag damay il faut que ma bàyyiwaat samay empreinte ba Youssou gën a xam ni bii foncé na. Ay ca 77 la ku bëgg ci li ma sol nii, 172, 77 712 71 71, 77 712 71 71. WhatsApp bi mooy dox, woo leen ko ci WhatsApp bu ngeen essayé appel normal. Waaye bu leen fàtte ni yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg ay macha Allah jël poids, maanaam am tuuti yaram, woote leen ci 75 524 45 45 wala 76 422 44 44. Chine Lady la. Boo bëggee lu la wàññi ba nga tuuti, temps yee damaa tuuti ba jeex, ñu woowaat ma ne ma jëlal ci prise de poids bi pour nga mën a suqalikuwaat tuuti, ndax jigéen day tooy, ndax sama yax yi dafa génnoon. Léegi nag bu ngeen bëggee jeex dem leen fa, bu ngeen bëggee jël poids dem leen fa. Chine Lady la tudd, mi ngi ci VDN bi boutique am. Am na tamit loo xam ne day dindi rew ba pare. Yéen ñi bàyyi xeesal wala yéen ñiy xeesal bëgg seen teint bi dëgër ba pare am éclat, dem leen fa. Lim leen di jox ngeen koy booleeg seeni diw ma nga fa. Yéen ñi leel, nee naa leen arrivage bi ñëw na, seen produit yëpp ñëw nañ, woote leen fa. En tout cas merci beaucoup waa Chine Lady, kontaan naa lool ci waa Chine Lady. Di wax joyeux anniversaire monsieur le ministre Dame Diop. Barki Serigne Touba Mbacke, waalo waalo bi kenn du yow. Dame Diop, ñu ngi lay wax joyeux anniversaire, loo dund doyul, de la part de Toutan Diak. Toutan nag réew mi ñëpp xam nañ ko, macha Allah, te ci lépp luñ ko xam rek lu baax la. Waaye nag sama waa ji, man ku ko bëgg boo baaxee danaa gën a yokk sab mbaax. Boo amee gratuit ma aj ko, man damay aj gratu nit ñi ci gratuitement, man noonu laa mel. Man xoolal, j'augmente tous les grades ci gratuitement, nii la ma Yàlla bindee. Ba tax na Tuutaan nag dañ laa fekkeek say grade, ndax say maam xam nañ ko, ki nga doon it xam nañ ko ci réew mi. Waaye ñun it ni nga bëggee Baye Cheikh tax na ñu yokk say grade. Yaayu mami, yaayu Khadija, ñi ngi lay wax yow tamit dundal ba doyal. Ay ca ñu di leen wax ne leen émission bi fii la yem, fii la ñuy kii kan la it. Beneen animatrice a ngi nii, nee na xaaral ma lire animatrice bii. Nee na waaw na Yuusu génn, combat bi daa war a gaaw. Xaaral ma lire turam, mi ngi tudd Soppe Nabi Taalibe Cheikh. Kooku xaw ma ban télé nga nekk, waaye yéen nag seen télé yi siiwul. Kii mi ngi xaw ma naka TV. Nday Madd bind na ma Mati, moom it mi ngi xaw ma naka FM ca Amérique. Kii mi ngi xaw ma naka TV. Nday Madd moom mi ngi fii ci TV dee xaw ma nan. Waaw, xam naa daal Yàlla baax na, damay bañ Yuusu seppi rek dugal loxoom génn ñu ne dafa far, mais amul problème. Yii yëpp dinañ ko yeggali samedi prochain. Xale yi encore rendez-vous samedi incha Allahu rabi. Di leen jox naka lan ko daan waxee, dig daje, xaw ma dox daje, man nekkatuma ci yooyu. Barke Serigne Touba, billaay wallaay. Ma ñëw. Merci beaucoup Abdourahmane mi takkoon micro yi. Merci beaucoup Apulaay lay la sama laayeen bu ñaawul boobu nga xam ne yow macha Allah li ngay sol ni mu weexee la sa xol bi weexee. Ki ngay takk nag maay premier njëkk bi far force sama parure a ngi tege, ndax man luñ ma boole ma def ca, luñ ma boolewul ma def ca, kon boole ma ci rek ma di ci def. Kon rendez-vous incha Allahu rabbi samedi ci kàttanu Serigne Touba, dana gën a neex ndax yëpp ma ko yeggali.